Jërëjëf mbokk internet, ñoo ngi leen di ziar, di leen ndokkeel, dellusiwaat ak yéen seen émission mag boobu di Café Ramadan. Ke leen koy présenté di seen mbokk Bour Gueweul. Gis ngeen jamono yi ñu nañ leen fukki bu ci nekk, waaye tey jii tey ñu seet si koo xam ne damay wax ni sama jëwriñ la, sama jëwriñ la kër Sëñ Mbàkke Madina, di Kassé, di ku baax ko xam ne dëgg-dëgg lu mu am Sëñ Mbàkke Madina moo ko gënal. Tey nag ñu seet si ko, waaye dégg naa Bamba Kassé ku ragal koor la. Xam naa ne tekkaaralem gi daal, man ni mu ragalee koor ak ni sëriñam ñi ñemee woon koor daal, waaye loolu lépp dinañ ko waxtaanee. Directeur, ñoo ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan si Dakaractu.
Ñu ngi lay ziar buur, vraiment sunu mbokku taalibe, sunu mbokku biir kër Daaru Xuddoos, kër Sëñ Mbàkke Madina. Ñu ngi nuyu téléspectateurs yi nga xamante ne ak internautes yi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan. Vraiment di la dalal sa xel ne ñun moom koor gi ni mu ñëwee noonu lañ koy dundee.
Noonu lañ koy dundee, amul ragal.
Du changer dara ci suñu toogin. Xam nga ñun dañuy roy, te dafa am lu am solo lu ñu daan jëwee suñu sëñ ba, Sëñ Mbàkke Madina. Dañ daan wax ne Sëñ Mbàkke Madina mooy koo xamante ne bu sëñ mag bi dellu si woon,
du jox balaa du soppi toogaay.
Du soppi toogaayam. Man nag koor taxumaa soppi na ma daan doxee.
Est-ce que ndeysaan muy lu ama am solo di la wax DG, félicitations d'abord.
Merci.
Parce que ku ne xam ne Tamba dañu woon mission impossible woon. Nga dugg ci mbir mi, Yàlla ci mbaaxam defal la ndam lu rëy loo xamante ne que dëgg-dëgg ça restera dans les annales de l'histoire.
Am ci kontante bu baax a baax, tey remercier waa Tamba yi nga xamante ne ñoom ñoo def benn say votel ñu. Ndax nag dañ naan lëg bu mosee alom da koy gërëmee coy. Te wax dëgg Yàlla looloo am. Ñun dey ay soldaar lañu ci Benno Bokk Yaakaar. Noonu la ñu décidé ànd ak ki nga xamante ne mooy sunu kilifa, muy président Macky Sall. Parce que dama naan man lépp lu may doxee rek du ma ci wàcc charte yi nga xamante ne moom lañ ma tegal ci ak taalibe. Te mën naa jàpp ne ci li yoon nangu ci politique, man taalibe dong laa ci. Ci li yoon nangu ci politique, maanaam règle ya nga xamante ak charte ya ko wër, damay jàpp ne ka ma ca jiite, na may xoolee sama sëriñ ci tarixa ba, noonu laa koy xoolee ci politique bi. Dama koy déglu, di déglu ay ndigalam, di bàyyi aussi ay tereem ci politique bi toujours. Parce que cadre boobu ci lay des, du ci wàllu. Donc dama koy rafetal ba nga xamante ne jox na ma mission boobu noonu, dem naa ma doxi ko, te man noonu rek lay fonctionner daal maanaam. Konte nag bu fekkee ne jox na ma mission bi ba pare, ña nga xamante ne ñoom la ñuy woo pour ñu sànni seeni xob, am yéene ci man, fekk ne sama ay moroom laa nekkal, ñu jàpp ne kii moom la ñu wóolu jox ko, loolu dafa rëy, ab sas la. Kon nag bu ñu jógee ci loolu war a doxal, am naa yaakaar ne taxawaay ba ñu amoon ba ñuy laaj, ngor gañ ci amoon, ngor googu rek la ñuy garder ca ba ñuy doxal.
Mais doxalin boobu ku ne xam ne ni yombul ci biir Benno Bokk Yaakaar. Mën nañu wax ni que sax bërëb yu bari bu ngeen ko ñàkkee de, mën nañ ko tuddee comme ay responsable yoo xamante ne ko waroon dugal ci seen loxo ci xeex bi, mujjee wëlbatiku doon noonu parti bi, maanaam ñi bañal président wala ñi jàpp ni que choix yi muy def des fois bu élection amee du noonu, ba tax ñu banque seen loxo ci élection. Boo xoolee, xañ na leen fu mel ni Kaolack, xañ leen fu mel ni Dakar, xañ leen fu mel ni Thiès, Ziguinchor noonu noonu. Te li ko indi, mën nañu wax ni que Benno Bokk Yaakaar moo gagné Benno Bokk Yaakaar en quelque sorte.
Loolu nag erreur bu mag la, te man loolu dama koy ñaawlu saa su ne, parce que nit ki mënuloo ko yaakaar ba pare yeb ko benn. Te itamit bu ngeen àndee bokk dara, dafay am ay moments yu nga xamante ne intérêt général mooy li nga xamante ne moo soxal ñëpp. Bu ngeen buggee mu dox, faaw ñi nga am ñu bàyyi ci seen intérêt bopp ngir sotti ci li ñëpp bokk, ci li mbooloo mi moom. Comme ça ngeen di mettre seen kilifa à l'aise ci ay décisions. Te moom it nag nit ku am xel la ci politique, dana bàyyi xel lool xeetu doxalin yooyu noonu. Boo dee doxalee noonu, xëy na peut-être mën na wàññi ci kóolute gu mu war a mën a am ci yow. Boo dee doxalee neneen, mën na yokk ci kóolute gu mu war a mën a am ci yow. Te nag loolu moo am solo. Te bu loolu yëpp weesoo, maanaam Yàlla dafa noppi démb, maanaam lépp loo xamante ne ay mbirum destin la, Yàlla waajal na ko ba noppi, jiitu na suñu juddu. Ñun lañu war a doon ak fa nu war a jaar. Xëy na kay dañuy baaxantal rek ak rafetal. Mais am na loo xamante ne boo ko bokkee ak nit ñi, Fexeel ba bul ci ñaaw.
Mais est-ce que tamit
Man mooy sama gis-gis, parce que xam nga lu tax? Parce que dañu ne Bennoo Bokk Yaakaar. Bennoo mooy unité, mooy benn ngeen, yéen a bokk yaakaar, mooy un espoir commun ou un commun espoir. Franchement, loolu jeexal na wax.
Mais ñoom dañu li ëpp ci nar wi, seeni alliés ñoo ciy bénéficier wu.
Normalement
Dëgg la, le président waxoon ne on va gagner ensemble et gouverner ensemble, d'accord, mais dañu gis ne que profit bi ci seeni alliés am, mën nañu wax la jeunesse de Benno Bokk Yaakaar sax amuñu ko, wala boo xëy na la jeunesse de l'Alliance pour la République.
Non, pourtant man d'accorduma ci côté boobu. Dama jàpp ne rek, gis nga, nit bu ngeen bokkee dara, boo ca ëppee sañ-sañ, ëpp ci yéene. Maanaam nit ki yaatal mooy ka moom. Yow boo ñëwee ñu ne la tey buur yaatal nañ la ci mbir, c'est parce que yow à la base moomu loo ko. Waaye boo xam nañ ne Sénégal aussi, même bu fekkee ne ay gan la te ñii duñ ci ay gan, même bu doon ay gan la sax, yow yaa war a maanaam privé sa bopp ngir gan yi mën a nekk à l'aise.
Mais est-ce que seen alliés yi tamit xam il pèse, maanaam est-ce que amati nañu poids aussi?
Mais xam nga Mais bien sûr que am nañu poids.
Poids politique man.
Bien sûr que am nañu poids politique. Xam nga li am solo. Encore une fois, gis nga le poids de l'un, le poids de l'autre. Man jàpp ma ne am na solo. Xam nga la moo am solo? Bu ñu boolee lépp, lan lay peese?
Waaw, mais
Te loolu gis nga, loolu la Macky Sall comprendre. Li Macky Sall comprendre moom mooy bu ñu àndee ñun ñëpp, xaj ñu ci kenn. Waaye bu ñu tasaaroowee rek, da ngay gis ku ñu ber daan la. Maanaam fii ak làng gi ñi ngi bëri, ki néew doole ak ki bëri doole doo ko mën a xam. Doole Benno Bokk Yaakaar bi mooy feeñ. Waaye bu ñu nee diw dem na ne, diw dem na ne, maanaam kay rëbb day xool ñi gën a néew doole mu dàq leen, fàdd leen, faagaagal leen.
Xam nga tax man la, est-ce que seen alliés yi ñu ngi pesé ci? Boo xoolee, mën nañu wax nekk ay alliés de taille ngeen yor, ko ci mel ni Aminata Mbengue Ndiaye, ko ci mel ni la fameux Mburok Sow, Idrissa Seck. Tey base ñu amoon ñoom ci ngeen jàpp nekk ay alliés yuy am doole lañu, ba tey dañ leen fa duma.
Non, mais gis nga buur, mun nañ am plusieurs lectures ci élection locale bi. Li koy firndeel mooy bu ñu yeggee législative, fi mu ne la nga yaakaar ne nit ñi teewuñu seen base. Man yaakaar naa ne Thiès, circonstances yu bëri moo tax mu demee nii, mais amul woon sax pour demee nii. Mais législative yi dana wone dëgg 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 nekk
Thiès, Guédiawaye.
Non.
Fi ngeen ñàkk dafa ba.
Waaw, mais man jàpp naa ne am na zone yu bëri yoo xamante ne day dellu si waat naturellement, parce que échelon départemental, bu fekkee ne échelon départemental lañ jël, département de Guédiawaye moom yaakaar naa Benno da koy gañewaat. Yaakaar naa ne département de Thiès déjà Benno daf ko gagné, mais da koy gën a renforcer waat, parce que échelon bi la, c'est-à-dire législative élection nationale la, mais échelon bi ñuy xëccoo échelon départemental la. Te boo jàngatee élection yi ci échelon départemental boobu noonu, da ngay gis bu baax a baax ne lu bëre la ñu rawee ñu doon xeexal.
Mais est-ce que demu leen vers des élections législatives un peu trop risquées par rapport ak li fi jot am, mën nañu wax ci biir at bi? Parce que ñoom opposition bi, bu ñuy bàkku ci seen wax, dañ naan Macky Sall askan wee ko sanctionné. En quelque sorte mën nga gëm loolu, mooy que li ci ëpp ci maire yi ñu fal, maire yu Yewwi Askan Wi, c'est des maires par défaut.
Non buur, xam nga man dama bëgg suñuy analyser, ñu analyser de manière lucide et de manière rationnelle et de manière scientifique. Ku ñuy won ginnaaw du ñu fekk 553 communes, ñu jël 485 yi jox la. Kooku du ku ñuy won ginnaaw. Ku ñuy won ginnaaw du bu ñu wàññee da ngay jiitu ba raw raw ñépp, te fekk ñoom dañoo booloo. Loolu c'est les chiffres, les faits sont têtus. Maanaam tey boo wàññee xob yi nga xamante ne moom la ñu sànnil Benno Bokk Yaakaar, wàññi xob yi ñu sànnil kuje gi, kuje gaa nga ca gannaaw. Boo xoolee diwaan yi ñu doon xëccoo, lu tolloog 553 la woon daanaka, 45, 495 yi daanaka ci Benno Bokk Yaakaar la dem. Donc ku am xel di nga xam ne élection yi dañ ko gagné largement.
Mais est-ce que gis-gis bu scientifique mu leen indil mbetteel kase yi.
Amul sax werante. Waaye léegi xam nga Non, xam nga entre kii sori Entre ki sori ak kii évoluer naturellement bokkuñu combat. Tey kenn réerewul mbir ne am na centre urbain yu mag yoo xamante ne perte nañ ko ou bien gañewaatuñ ko. 2014 dañ ko pertoon. Lan lañ fi ñàkk? Lan lañ fi ñàkk loo xamante ne dañ koo téye woon? Gisuma ko. Ñun Dakar 2014 gañe wuñ ko woon. Du dëgg. Jàpp naa ne Ziguinchor gañe wuñ ko woon. Ndoonte ko gañe woon dafa ñëwoon ci ñun. Thiès gañe wuñ ko woon. Waa léegi damay laajte, Mbacké gañe wuñ ko woon sax te faf gañe nañ ko ci lu mujj lii.
Diourbel aussi.
Diourbel aussi. Donc te terewul bañ jógee ca local ya, terewul ñu dem législative gagné, dem présidentiel daan. Lan moo fi changé ci diggante bi? À part que am na yenn zone yoo xamante ne xëy na ci suñu ay jaxasoo, ci suñu ay féewaloo, ci suñu ay désunion, xëy na favoriser nañu ñàkk ko.
Xeex ci seen biir, xeex bu tar.
Tëngéej ci la bokk, ci ay bastion yu ñu warul woon ñàkk la, parce que anam yi ñu ko ñàkkee, boo xoolee sax ni élection bi demee, raw gàddu bi sax tax na après nit ki sax pour mu former bureau sax dafay am problème. Donc ça veut dire que raw bi sax c'est pas franc, wu leeru sax leer bu mu war a leer. Mais terewul ñu gañe, ñu nangu ko, ñu jël mairie bi ci suñu loxo. Mais terewul bu ñu delluwaatoon tey wala bu doon ci condition wu élection législative, ñun ci suñu bopp ñun ñooy raw. Kon kay leer na. Ñun dañoo pare. Léegi nag dañoo bëgg a yokk. Moo tax xëy na dynamique gu unité bi ñu gën ko war a renforcer. Te unité boobu nag li koy renforcer lenn rek la, mooy ñu dogal nit ñi nangu. Bu ko defee du question topp ci ginnaaw kenn, waaye topp ci ginnaaw ndigalu kilifa gi la.
Rébellion au sein du
Bu ne tey dañu ne diw moom la ñu bëgg pour mu dem jiite élection yi, mais du diw mooy chef nit ñi, nekkul loolu, mais dafa nekk ci élection bii nii moom la moo war a jiitu, nit ñi ànd ak moom pour que ensemble ñu mën a gagner.
Mais man li ma jaaxal, phénomène bi ma gis temps yi mooy maire yi nga xam ne ay maire Yewwi Askan lañ di ay maire yu bees tàq, la majeure partie ñu ngi quitté la coalition Yewwi Askan Wi di dem fekk la mouvance présidentielle. Lan moo xew?
Ah, man nag vraiment décortiquer guma ko. Man damay xalaat rek ne.
Parce que diggante bi dafa gàtt quoi en fait.
Ah waaw.
Jàkkaarloo nañu tey, suba ma xëy àndaat ak
Moo tax nag jot na nga invité.
Waa Yewwi Askan
Waaw, nga invité maire bu nekk ci cas boobu noonu, poser ko question bi, parce que xëy na moo tax ma lay wax rek ne la que.
Rien n'est encore joué mooy baat bi ma wax sànq.
Waaw.
Dara soppeekoo.
Dara soppeekoogu fi. Benn ñaar moom mooy xëy na aussi ci biir xëccoo yi nit ñi aussi, bon, gaal gu ñu gis ne que mënoon naa yegg, ñoom mën nañ ko yeggale, ñu yeggale ko, mais seen yéene ci président Macky Sall la nekkoon. Loolu tamit mën naa nekk.
Loolu mën na nekk parce que effectivement enjeu yi, wax dëgg Yàlla du benn. Ah, dañuy gis ne que bu ñu jëmee ci yenn enjeu majeurs yi, président moom mooy jëlal boppam, maanaam gaal gi toog ci kanam ne gars yi nii ak nii laa ko bëgg ñu doxalee. Te même bu ñu ko critiquer ci biir parti am, l'histoire daf koy joxaat raison parce que dafay gagner ci ni mu ko maanaam ci ni mu ko bëggee. Kassé, secret Kassé biir Tamba, man Tamba sincèrement gëmuma ko woon. Man je crois que Tamba mënul nekk quoi, vraiment. Mën naa wax ni en quelque sorte mission impossible la woon pour la mouvance présidentielle, surtout ci contexte électoral yi, maanaam contexte bu mel nii. Secret bi Kassé am ba ñëw teg rek mu nooy.
Bon, secret bi d'abord damay jàpp ne lu yàgg dëgg la. Te liggéey mënuloo ko liggéey ci 2 fan, mënuloo ko liggéey ci 3 fan. Liggéey da nga koy liggéey ba mu ñor, maanaam looy baaral la, looy togg la, mais da nga koy baaral. Boo koy baaral aussi di ko surveiller pour que mu bañ a am benn xamit. Loolu mooy rek sàmm sa diggante ak ñi nga xamante ne ñoom nga ko séqal, mooy waa Tambacounda. Ñun dem nañ ba rapport bu intime créé wu ci suñu diggante ak waa Tamba, ci wàllu yaakaar, ci wàllu àndandoo, ci wàllu ngor, ci wàllu politique.
Muy sunu dëkk, ñu dëkk fa, bëgg ko, yéene dëkk ba, dëkk ba yéene ñu. Te loolu dafa am solo. Te loolu mënuloo ko tabax ci 2 fan, mënuloo ko tabax ci 3 fan, mënuloo ko tabax ci 4 fan. Lu ñuy tabax la ci lu yàgg pour mu mën a wér. Loolu mooy benn. Ñaareel ba, am na lu président wax lu am solo fan yéenee, nee na politique du ay cortège yu gudd ak sécurité, jege population bi la. Ñun nag ba ñuy xëy, yéen ñi ñëpp daanaka fekk si ngeen ma Tamba ci ay circonstances. Chaque semaine ñu dem jege waa Tamba di ànd ak ñoom. Booba ñu bëri dañu doon fu sore fii, fu tàng fii, lii metti na de, pour lan la? Waaw, nit ñi nag aussi la nga ji rek, maanaam bu góob jotee, moom ngay jot. Waaw, dama jàpp nag Tamba la ma fa ji laa fa góob. Waaw, ci diggante bi nag moom lu bari xew na fi, parce que boo jiwee ba noppi, ah, di nga raadu, di nga bayaat, di nga bàyyi mu tóor tóor. Boo paree nag di nga defaraat say tracé bu mu rafet, nga dindi say ñax. Bu ko defee booy góob mën a am arène ju baax. Donc loolu rek moo xew ci Tamba. Jàpp naa ne processus bi loolu la.
Législative yi, est-ce que mën nañu am yaakaar ci yow Kassé? Parce que bu ñu xoolee, dëgg la, Tamba am nay représentant fa la nga xam moom mooy Assemblée nationale, mais un député bu mel ni Kassé, loolu mooy maanaam profil bi mooy que gëm nañ ne que xam nga Tamba, xam nga qu'est-ce qu'il faut biir Tamba, ak tey gëm nañ ne que tey boo demoon assemblée tey di nga mën a porter combat wu bi nga xamante ne que waa Tamba soxla nañ ko.
Bon, man damay jàpp ne ñun ay nitu mission lañ. Tey damay dellu fa ma duggoon, mooy man dama jàpp ne dama bokk ci groupe, te groupe boobu dama ciy liggéey ak fulla ak fayda. Soxlawul kenn di présenter lan laa mën ak lan laa mënul biir Tambacounda. Loolu moom boobu combat weesu na. Combat bu may wone woog bu may jàll di wone ne man maa mën lii wala maa mën lële wala maa fi ne. Loolu am naa yaakaar ne combat la boo xamante ne waa Tamba tranché nañu ko ba noppi. Ku ci des nag yaa ci des pour fuddu wala pour wone waat ndax yaa fi toog wala tooguloo fi. Loolu yaakaar naa ne lu leer la, lu amul benn lam-lam.
Constant la.
Waaw, lu constant la, te ñun du ñu bàyyi ci côté boobu noonu. Mais li ma bëgg a wax rek mooy lenn, mooy la ma waxoon avant local yi. Man kilifa gi ma àndal dama koo respecté, dama koo bëgg, damaa ànd ak moom te dama koo naw. Damaa gëm aussi ne liggéeykat la, te damaa gëm ne aussi am na lu mu tekki ci politique, te damaa gëm aussi ne coalition bi mu nekk kenn gënu koo xam kanay kan, xam na ki ñu war a jox cër, xam na ki ñu war a jox worma, xam na ki ñu war a jox gëdd. Te ñett yooyu yëpp moom lañ jël ci politique dénk ko, parce que moom mooy caggal guyu Sunu parti, sunu coalition, di aussi caggal guyu réew mi.
parti bi.
Ñaar yëpp boo ko boolee mënoo nekk cuune, mënoo nekk koo xamante ne xëy na war nañ laa digal mais kenn du la tegtal. Ba tax na man la ma waxoon laay dellu waxaat, man dama koy mettre à l'aise.
Lu mu décider.
Bokkuma ci ñi nga xamante ne dañu koy ërtal wala ñu koy teg pression wala ñu koy sonnal wala ñu koy yàqal.
Wala naan ko man la.
Waaw.
Man la askan wi bëgg.
Mais terewul nag ne que am naa yaakaar ne mission ba muy laaj, kenn dàquñu ko. Bu ñu ko joxoon, incha Allah dañu ciy am ndam.
Incha Allah, loolu lu wér la, même configuration politique gu Tamba.
Léegi nag.
Ñi am xam-xam ñëpp loolu la ñu gis te mooy.
Léegi nag amul problème. Xam nga, parce que il faut que nga am cër ba ci dëkk ba, am capacité yi, am endurance bi, maanaam kattan gi, am xel mi, am àndandoo yi, am waa dëkk ba. Tey nag li ci ëpp solo moom mooy ne que ñëpp xam nañ ne que ñun dañuy travailler en groupe et que département boobu noonu, man ak maire yi fa nekk, maanaam juróom benn ba juróom-ñaari maire ci juróom-ñeent yi, dañoo ànd def benn say di liggéeyandoo, di xàccandoo, di doorandoo politiquement. Te loolu force la boo xamante ne ku ne xam na ne que ci biir législative yi ku ko amul doo dem. Waaye sunu parti am na ko. Te foofu moom du gagné, du lu ñuy am xel ñaar.
Wala Tamba dégg ñu fa benn coow.
Non.
Ñoom toujours.
Du lu ñuy am xel ñaar.
Def li ñuy def pare ci
Mbir mi, xam nga lan la mbir mi? Ndax ñaata la ñuy gañee? Foofu lañ toll. Ñun bu ñu xawee teqalikoo tuuti, day wàcc suñu score. Waaye bu ñu àndee, score ya ñuy def jéggi na dayo. Te bii pas dañoo bëgg aussi nag, wax dëgg Yàlla, kenn du manqué, ñu mën def score bi nga xamante ne moom mooy suñu cëru coalition, mooy suñu cëru kilifa, te mooy aussi delloo kilifa gi la mu ñu ji ci ngor biir Tambacounda. Ndax du benn secteur bu mu fàtte ci Tambacounda. Fu ne def na fa investissement, fu ne jàppale nañu fa. Doomu Tamba bu ne dugal na la ci façon secteur bu ne pour nga mën a am ay cër, am ay gëdd. Donc kooku tey bu jotee, dañu war a jóg taxawal ko, dëggal suñu bopp, ànd ak moom ci njëkk ak teraanga, mais aussi ci ngor ak discipline. Maanaam man moom, je reste à l'écoute du chef de l'État. Moom laay déglu ca la nga xamante ne moom la namm, la mu namm ma jàppale ko ci. Mais nag dañ ko ciy jàppale te duñ ci am benn ñàkk fayda, duñ ci am benn ñàkk solo, te dana tax aussi ñu wormaal ñi ñu war a wormaal, jox cër ñi ñu war a jox cër. Mais li ci am finalité am solo mooy sunu coalition gagné, jox ko majorité bi nga xamante ne moom la soxla biir Assemblée nationale pour gouverner. Ndax moom it nag, wax dëgg Yàlla, am na fi njëriñ. Donc majorité boobu di ko jox am na solo pour que mu mën a continuer li nga xamante ne moom la démarré te muy njëriñu Sénégal boobu ba léegi.
Xanaa suma dernier laaj def mel ni waxtu weeg ñuy xoj. Dama ne des fois damay gis ne que seen gars yi dañu afoon de trop, surtout sur l'espace médiatique quoi. Bu ñu xoolee, activistes yi ñoo ko gën a occupé, wala xëy na opposition bi. Des fois da ngay dem ba da ngay jàpp ni que sax nguur gi ña leen waroon waxal ak la ñu leen waroon waxal dañu koy manqué, wala loolu choix la boo xamante ne que moom la seen gars yi def na bu ñu tontu, bu ñu wax.
En tout cas bu ñu ko defee warul leen, parce que président moom mi ngi def lu wóor, te nit mënul boole jëf ak wax. Moom jëf lañ ko féetale, mi ngi jëf te mi ngi jëf lu wóor. Ñun ñoo war boole di ko jox ca la nga xamante ne moom la ñu dénk ba pare, boole ci jàll ci ginnaaw di ko waxal li war, ngir ñëpp xam ne mooy ki gën ci réew mi. Loolu de man dama koy def saa su ne. Mënumaa manqué boobu mission. Ah, mënumaa aussi xoj nit mu di ko def. Waaye loolu moom sasoo naa ca la ma mën.
Yow moom vraiment ku la woo ne la lii ci parti bi wala ci réew mi, nga ne ko bismillah.
Sasoo naa ci lu ma mën.
Ñeneen ñi duñ la wuyu téléphone wala xam nga téléphone. Président wax na keroog gars yi dee leen décrocher seen téléphone yi, jege leen askan wi.
Buur, man amul contexte boo xamante ne ragal naa wax li ma xalaat ci président Macky Sall. Bu ma del jamono gënoon na metti na gën ñi daaw ak événement yi ak ni mu demee woon. Ñun façon menace bu nekk jot nañ ko. Nit ñoo xamante ne tey la ñu dugg ci politique di indi violence, di indi yoo xamante ne xamuñu ko ñun ci suñu démocratie. Parce que démocratie aussi moom mooy da ngay wax sa xalaat.
Ah, man de li xew léegi.
Dama ne da ngay wax sa xalaat, dëggal sa bopp, ànd ak ki nga àndal. Bu élection jotee ngeen dem bàyyi citoyen yi ñu sànni ay xob.
Waaye du ay saaga ndey menacé.
Waaye saaga, menacé. Ma ne man dama ne jóg naa di dem ci plateau, ñu yónnee ma ay message di ma menacé ci nëga ni daaw. Man leen bu dee lii, bu dee xoqatal yi moo tax na ngeen xam ne tey lay gën a accélérer encore sama position taxaw, parce que man dama taxaw pour sama dëkk, dama taxaw pour sama réew, dama taxaw pour sama coalition. Te loolu fit bi ma ci àndal, buur, mënoo ko natt sax. Parce que politique boo amul fit bi yoboo nga bàyyi, boo amul argument bi yoboo nga noppi. Parce que yenn saa yi boo amul argument noppi moo gën ngay wax ay musiba. Wante nag boo amee argument yi, da nga war a ñëw taxaw dëggal Sa bopp, dëggal sa coalition.
sa bopp.
Mais ñu bëre tey jii nii ci espace bi nga xamante ne moom la ñuy wax task force républicaine, ñoom Pape Malick Ndour, ñoom Biram, ñoom maître Aliou Sow, ñoom Karim Fofana, gis nga ne que dañu taxaw ci espace bi pour jàppale président ci communication, di relayer ñoom Pape Mahawa Diouf, ñoom Maysa Mayekor. Vraiment am na ci ñoo xamante ne à chaque fois
Kese mbir dafa am foo tollee wax ñëpp lay war.
Voilà, gis nga loolu, man dama ne dama koy wax parce que dafa nekk dëgg. Y a une génération de personnes yoo xamante ne ñi ngi ci biir parti bi, bàyyiwuñu parti bi au prix quelquefois de seen propre bakkan.
Waaw, il faut ñu wax ko. Am na nag ñeneen ñoo xamante ne bokkuñu ci loolu, ñoom soxna Jéegi Jóob, ñoom xam nga, mais non, parti bi quand même ñi ngi wax. Ñi war a wax ñi ngi wax, te gis naa ne que dynamique bi c'est en classe, ñoom Lamine Niang, waa CCR, ñëpp vraiment ñi ngi yëngatu. Mais xëy na peut-être nañu ñi ko ñeneen ñi di defee, di dugg ci réseau yi, di saaga ndey nit ñi, di leen menacer, di dugg ci yoo xamante ne yu doye di yoo xamante ne yooyu du suñu genre, parce que ñun kilifa gi ñu àndal, Yàlla def na ko la ñu ko mën a jëwee mooy efficace na te bëriwuti wax.
Wax ji néew na.
Wax ji néew ni, mais jëf ji rëy na, te loolu am na solo. Te loolu nag boo ci dul roy yow booy ànd ak nit mu jiite la te xamuloo dara loo war a mën a roy ci moom, kon ànd ba amatul solo. Donc ñun ki ñu àndal ànd na ak dal, yaru na, jëwe ñëpp jëwee nañ ko ko, teey na, ñeme na liggéey, te aussi nag am na fulla ak fayda goo xamante ne saa su demee électeurs yi dinañu jël seen xob sànni ne kii lañ bëgg. Man nag moom li may wax lu leer la, mooy moom nay bëgg rek.
Nga jëf.
Waaw, nay bëgg rek moom. Waaw, nay bëgg rek, parce que xam naa ne moom du def leneen lu loo xamante ne yoon santaane wu ko, mais bu xëyee ne bëgg naa, may kii njëkk a wax ne maa ngi ci biir.
Jërëjëf, mu ngi noonu, na taxaw ni bëgg na, man may boo nekk ki njëkk taxaw ni jëf na. Kassé, defe naa ni dootu ñu leen ko présenté. Li ma ko wax sànq dëgg la, te moom xam na ni li may wax gëm naa ko, ndax defe naa ne Kassé yoruma sa numéro téléphone ah. Kon je suis à l'aise pour li may wax mooy saa yoo ko woowee ci réew mi, lu mu mën a jàpp ak fu mu mën a nekk, da leen di bàyyi naa ko, ñëwal ñu waxtaanee réew mi. Te am na ñeneen ñoo am ay ndomba tànk ci réew mi, boo ñëw léegi téléphone wala ndey sonné ba dagg, duñ la wuyu. Te président de la République wax nga leen ko barki dem, génn leen bureau yi ngeen wuyu téléphone yi te wax ak askan wi. Wax ak askan wi nag mooy nga toog ci benn support bi Dakaractu boo xam ne boo àddoo, Sénégalais bi nekk ba Mali faram mën la dégg. Donc li nga def ni dafa bokk ci loyauté, bokk ci sincérité. Malheureusement en politique des fois gars yi dañuy fàtte loyauté, mais nag fi nga bokk suñu Mbàkke Madina mooy sëriñ, loyauté da nga koy xam. Xanaa fi ñuy tëjee rek mooy parti religieux, mooy di sama dernier laaj. Kassé Ndakaaru neex na, mais Kassé boo demee ba Touba gis la mu fa jëf, da ngay gëm ni que kii bàyyi na xel fi mu bokk. Man fekk naa lu Touba ba sa kër man ak Sele Mbaye, gis coono ba nga fay daj, dëkkuwaay ci wàllu berne, ci wàllu wëri lii puukare taxul nga di ko def, mooy da nga gëm fii nga koy defee moo tax.
Xam nga kenn du bale kër jàmbur jël mbalit yi feesal ko sa kër. Sa kër mooy fi nga xamante ne boo xëyee moom ngay njëkk a taaral. Touba day sunu kër, ndax man samay maam dañoo àndoon ak sëñ mag bi ca, te booba yoon ba toll fi mu toll. Waaye nag ñoom la leen sëñ bi wonoon ca jalbeen ga, xamoon nañ ne fii la ñu jëm, ñu ànd ak moom. Man su ma xoolee ñu ne ma Amath Kassé mi nga xamante ne moo doon secrétaire particulier sëñ Modou Moustapha,
radiyallahu taala
sa maam la, dama ciy am fierté. Bu ñu nee Alaaj Mamour Kassé ma àndoon ak sëñ mag bi sa maam la, dama ciy am fierté. Bu ñu nee Alaaji Daam Dramé nga xamante ne moo doon secrétaire particulier sëñ Fallu sa maam la, da nga ci am fierté.
Fallu,
Bu ñu nee soxna Joojo Kassé ma nga xamante ne bu buntu kër Cheikh Ibra ñoom ñoo daan xëy di yëkkati jës mooy muqaddimaat balaa Cheikh Ibra génn, kuñ ne sa maam la nga sant Yàlla. Cheikh Tall Gallo nga xamante ne yoonu Baye Fall ñépp a ko xam, waaw, buñ ne sa maam la nga xam ne yow ci yoon bi nga bokk. Alaaji Jaaji Taal
Baye Jaaji
nga kuñ ne sa nijaay la, war ngaa xam ne ci yoon wi nga bokk. Te su ma doon lim du ma pare. Ñun bu ñu defee loolu ci Touba rek daf ñoo war, ndax dafa di sunu kër, dañu cee bokk. Lu nu war rek la ñuy def. Su ma sëñ Cheikh Bambali ne woon tey jii nii tekkil say laxasaay yépp ñëw doon sama bëkk nekk, du ma am beneen pexe bu dul def ko.
Du ma am beneen pexe bu dul def ko. Foofu laa natt sama bopp man. Moo tax nag bu fekkee ne lii tamit dama cee ne te fekkul mu nekk ci Touba, dama koy teg ca yoon wa nga xamante ne bu ma nekkoon bëkk néegu sëñ bi tey mbaa ma nekk secrétaire particulier am, noonee laay doxee. Maanaam ci liggéey bi may liggéey tamit damay mel ne ku ne ci waar woowu rek.
Xam nga ne juddu dina ko boole ak mbir. Juddu.
Waaw.
Juddu bi xam nañ ko, ñu ngi bokk ci kër sëriñ bi, mais am mahabbati mooy bëgg gi nga bëgg Cheikhul Khadim ba boo àddoo ñëpp xam ni bëgg gi nga bëgg Cheikhul Khadim lu wér la ci.
Xam nga loolu chance la. Man chance bi ma am mooy sama loxo bi ma teg ko ci loxo yi sëñ Mbàkke Madina.
Radiyallahu taala.
Chance bi ma am mooy sama loxo bi tegu ci loxo yi sëñ Cheikh Gaynde. Chance bi ma am mooy sama loxo bi tegee ci loxo yi sëñ Mourtala. Chance ma am mooy sama loxo bi tegee ci loxo yi sëñ Saliou. Chance ma am mooy sama loxo bi tegee ci loxo yi sëñ Mahamadan Jobbe. Léegi nag mën naa lima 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 lim ñi nga xamante ne ku ne doon nañ ñaan Yàlla jëflanteeg moom wala jamonoonteeg moom. Booba chance ma am ko parce que loolu baatin bi la rek, mais côté zahir bi ci boppam sax ñooñu jox la benn conseil mbaa ñu wax la dara loo war a jëfe mbaa ñu boole la ak nit ko war a jëflanteel, loola rek avancement la boo xamante ne nii mënoo xam nu mu toll ci ku mënti doon nag ci ñi ma tudd. Xam nga boo nee damay fàttaliku benn image boo xamante ne dafa fees ci man. Sa maam Alaaji Mamadou Sare bu ndànd fal dama fa daan dem, foofa laa daan nekk ak moom, fa laa xamee mbayum arène, mbayum sëb ak mbayum dugub ak lépp lu jëm ci wàllu ay fas ak yooyu yëpp, maanaam dundu kaw ga ci moom laa ko xamee. Dañoo mës a toog nii julli ba noppi, maam Thierno Thiaw jiite ñu ci biir kër gi, maam Thierno Thiaw bu Palmeew Fall. Ñu pare, bi ñu noppee ñu toog di waxtaan, sëñ Mbàkke Fadiama dugg si ci biir kër gi. Bi mu dugg see keroog damaa defoon sëñ Abdou Lahat la, ndax man ni ma tëddee moom daanaka romb na moom ma koy gisee ginnaaw laxasaay bi laa gis kaala gi, xam nga moom daan kaalawu comme sëñ Abdou Lahat. Keroog li ma dund man rek maa ko xam. C'est pour te dire que loolu chance la. La ca des danaa am kersa di ko nettali fii ay xissa yooyu loo xamante ne danaa ko dencal sama bopp. Mais li ma lay wax nii, keroog la ca topp lépp ay lépp taalibe la. Chance yooyu nag bu la ko Yàlla mayee da ngay xam ne mooy jouer peut-être ci sa parcours, mooy quelquefois moo lay génne, moo lay suturaal, moo lay gindi, moo lay dugal ci yoon, mooy tax yenn yi nga koy bëgg te doo ko mën, wala yenn circonstances yi nga mën cee génn. Man noonu laa gëmee sama liggéey ci yoon wi ak sama taxawaay Tuubaa, parce que judd bi du ci dara. Te ma koy chance la rek, mais sëñ bi moom yoonam la nga ca am yaa koy liggéeyal sa bopp.
Yaa koy liggéeyal sa bopp, wallaahi dëgg.
Man loolu laa gëm.
Xidma la.
Moo tax nag lu ma ci def tey damay jàpp ne suba ëllëg damaa war a def lu ko raw, te gannaaw ëllëg damaa war a am taxawaay bi gën a wér. Te nag jaar naa ci instance yëpp, dem naa ci kuréel yi, nekk naa ci daayira yi, nekk naa ci daara ji, waaye daara ji sax duñ ci jóg ndax nekk naa ci tarbiya bi. Ba tey jii nii bu fi sëñ Saliou moom sëñ Mbàkke Madina dugg si woon léegi nii, waaw moom soxna Toro bu dugg si woon léegi nii, dangay gis ne waaw damay daal di soppeeku. Mais loolu aussi rek mooy nekk tarbiya bi du jeex.
Macha Allah,
te njàngale mi du jeex, njàngat bi du jeex.
Njàngale mi du jeex, njàngat mi du jeex. Li tax damay soxla des fois profil yu mel ni, li tax mooy ñooñ àdduna xam ni àdduna du dara. Li mën a jagal dund doomu aadama tegu ci njub, tegu ci dëgg, tegu ci diine bari na. L'exemple de Kassé là, c'est un jeune intellectuel, un jeune très ambitieux, mais un vrai musulman, un vrai talibé Cheikhoul Khadim. Donc on peut mélanger li baax lépp mën na ànd. Loolu rek mooy jubluwaay bi. Xanaa rek li ñuy def rek c'est bàyyi la nga tàggaay ndax bari ndogu daal ko jot na.
Waaw, macha Allah, vraiment sant nañ bu baax a baax buur Ci bi nga ñu invité ci plateau yu mel nii. Day am solo nag yenn saa yi ñu génn ci cadre bi, waxtaanee yeneen, comme ça nit ñi aussi mën a am beneen gis-gis ci yow, parce que ñu nit dañuy xoolee rek yenn saa yi politicien bi.
Du ñu xam yaay
Waaw, te ci biir politicien bi aussi dañ lay cataloguer. Ci biir catalogue bi tamit ñu stigmatiser la. Maanaam day am benn néeg boo xam ne ab ruq daal boo xamante ne fa lañ lay dugal, du ñu la fa bëgg a génne. Te fekk xëy na amaana da ngeen di tànnante rek. Waaw, waaye daal loolu bëgg naa aussi, comme que ñun soppe yi Sénégal lañ, Sénégalais yi di suñu ay soppe, dañuy bëgg aussi chaque fois ñuy mën a am ci ñun image bi nga xamante ne boobu mooy gën a nekk, mooy image, je dirais, humaine, pas seulement forcément image wu dirigeant bi wala manager bi wala directeur national bi wala directeur général bi wala président de conseil bi wala ki nga xamante ne daal yaakaar dañ ko takkal ay daraja yu xaw a rëy. Ñu dellu ci ki nga xamante ne mooy taalibe gi. Te man nag taalibe dama ko gëm, parce que Yàlla moo def ne man ci politique déjà taalibe Macky Sall la. Kon ça veut dire que man ci lu ne rek modèle boobu nga xamante ne moom la sëriñ bi teg, man ci modèle boobu laay inspiré wu.
Kuy nangu nga.
Waaw, kuy nangu la. Waaye dafa am lu am solo, ah, loo xamante ne aussi dañ ko ciy jàngat. C'est pas parce que da ngay nangu rek.
Lu ñu loo neex
Waaw, xam nga président dafa am lu am solo lu mu wax keroog. Dafa ne ku nanguwul ñu jiite la, waroo mën a am gëdduy jiite. Te fa mu ko doon waxee ay takk der la woon. Waaye loolu du waxu zaahir nii rek de. Wax ju rëy la. Maanaam ku dul toppaate, bul yaakaar ne bis danañ la topp. Ndax koo fi gis tey mu nekk xalif général, tarbiya na loo xamante ne ci kër ga foofu, doxal na ci taalibe loo xamante ne nii taalibe boo xamante ne gën naa yelloo liggéey boobu noonu defu ko.
Wallaay, l'exemple de Sëñ Muntaxa la.
Waaw, léegi sëñ Muntaxa ngi nii taxaw.
Wallaay.
Fekke nañu lépp ci ginnaaw sëñ Saliou.
Wallaay.
Fekke nañu lépp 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 ci ginnaaw Alaaji Baara.
Wallaay.
Fekke nañu lépp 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 ci sëñ Baara Mati lay, sëñ Sidi Moxtaar. Fekke nañu lépp ci ba nga xamante ne moom ci boppam jël na ko. Mujj gi mu toog yore kilifteef yépp. Te foo ko waxee mu ne la ci ginnaaw sëñ bi.
Waaw, sëriñ bi rek, sëriñ bi rek.
Sëñ bi rek, sëñ bi rek. Kon kooku du jóge ci wone loolee nga xamante ne moom mooy taxawaayu taalibe bi, mooy saa su ne rek di toroxlu.
Jërëjëf. Mu ngi noonu di woon numéro bu am solo, ah, numéro bu ma neex. Xanaa rek li ñuy def mooy jox leen dig daje ci beneen numéro sur Dakaractu. Ngeen di ci ànd ak Bour Gueweul seen émission Café Ramadan.